Événement bi mu ngi déroulé comme yeneen événement yi ni mu daan demee, mais nag bi nag xaw na sooxee tuuti parce que ci jafe-jafe dëkk bi instant yi ku ne xam na ne dëkk bi moom dafa dëgër, moo tax clients yi yu bari dañoo yéex a ñëw. Dernier moment la ñuy ñëw, dernier moment bu ñu ñëwee dañuy ñëwee ak doole bu ñuy bëgg nga jël seen i ñaw, mais am na benn moment boo ko jëlee liggéey bi dafay tardé te wax dëgg Yàlla doo mën a ñawal ñëpp, donte say client lañ, mais doo mën a ñawal ñëpp. Loolu nag lépp ci jafe-jafe dëkk bi la. Bu njëkk événement yi da daan neex, année yi passé fii lu demee ne ay 2016 ba ay 2015 yooyu client yi dañ daan teel a ñëw, da ngay am xaalis macha Allah, da ngay ñawal ñi nga bëgg a ñawal yëpp. Mais moment bi moom wax dëgg Yàlla client yi am na, mais dañoo yéex a ñëw quoi. Waaw, loolu daal lañ gën a nemmeeku ci événement bi quoi. Waaw, loolu yëpp li nga wax ni loolu yëpp ay jafe-jafe la parce que dëkk bi benn amul xaalis, ba pare dëkk bi metti na te instant yi moment bi balaa nga ne naam da nga fay ne, parce que balaa ngaa ñëw il faut nga am xar ba pare. Xar mooy l'essentiel bi. Man mii di wax ak yow moo ma war, moo war keneen ak keneen. Donc jafe-jafe la yoo xamante ne laal na ñëpp ci dëkk bi. Jafe-jafe yi daal moom foo làmb rek ci dëkk bi weesu na fa. Jafe-jafe yi moo waral tardement yi lépp ci xar yi, ci tailleur yi, ci lépp, ci dëkk bu dëgër moo waral. Dëkk bi nag wax dëgg Yàlla dëgër na, dëgër na moom macha Allah, dëgër na trop trop trop. Dëkk bi moom foo natt dëgëram rek weesu na foofu quoi. Waaw, comme ni ko Sénégalais yëpp dundee noonu lañ koy lancé, mooy président mu gëstu ñi nga xamante ne ñooy baadoole yi, parce que tout le temps bul xool ci ñi nga xamante ne ñoo man seen bopp, da ngay delloo si sa xel nga xool ci ñi nga xamante ne ay néew de lañ, parce que fi mu toll ñoo xamante ne bu ñu xëyee ñu am benn kilo ceeb bu ñu añee sax da leen di të wootuma laa ne, parce que ñun ñuy nekk ci marché ñun façon nit bu nekk la ñuy gis. Donc nag dëkk bi taxaw na taxaw goo xamante ni il faut ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla teg ci kaw, parce que aussi ñoom duñ fi dëkkaan, Yàlla da leen a dénk rek. Donc nag bu la Yàlla dénkee il faut ngay bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoom ñoo ay baadoo la féete ci suuf, nga bàyyi leen xel. Vraiment président war na xool gëstu ci ginnaawam ak ay ministre am ak ay conseiller am ak ay maire am ak ñëpp, surtout nag maire bi nga xamante ne moom moo ñu nekk, ñu bàyyi xel au niveau de Bambilor, mu bàyyi xel aussi au niveau de marché central bu Bambilor.
Waaw, dëgg la, ñëpp xam nañ dëkk bi ni muy doxee fi mu toll nii. Mituwaay dëkk bi ñëpp xam nañ ko. Li nga wax si tailleur yi dëgg la, tailleur yi heure bi daana fekk ñëpp di gis seen bopp si ñaw bi. Mais ins nii jamono bi nii suñu moyen bopp la ñuy demee nii, suñu moyen bopp la ñuy demee. Maanaam dañ lay war a jox avance sax dañ la naan nañ bàyyi ba jël si ñaw yi, te loolu daawul am. Bu njëkk ba dañ la daan ñawloo, yëkkat avance jox la nga téye. Heure bi daana fekk ñu téye lu bari, mais heure bi suñuy doole la ñuy demee fi mu toll nii, suñuy doole ak suñu moyen bopp la ñuy demee. Moo tax vraiment vraiment neexul ba neexul, waaye dëkk bi métti na. Ñaw yaa ngi ñëw nag, ñaw yi ñu ngi ñëw, mais par rapport ak ñaw yi ñu daa mel bu njëkk ba, ay jasineer, ay mbasin riche, ay mbasin yu am solo lañ daa ñawlu bu dëkk ba. Mais léegi boo xoolee léegi ñaw yi ah doy na waar, doy na waar quoi, doy na waar. Waaw, di ñaan état bi rek ñu jàppale ñu su réew mi la ñuy wax, du mën a ñun tailleur yi, dama askan wi, parce que kenn ku nekk la ngay dunde xam nga ko. Mitti na ñu wax la kaa ñu bañ la kaa wax, mitti na. Ñuy ñaan monsieur le président muy gestuñu, gestu réew mi, xam ne vraiment neexul ba neexul waaye sonn nañu, parce que ñun lu ñu liggéey ab dund lañ koy def, dencuñu dara. Heure bi wax naa la ko léegi, nee naa heure bi daana fekk ñu denc, mais lu ñu liggéey rek ab dund lañ koy def. Moo tax mitti na trop, na gouvernement bi gestuñu, gestu askan wi. Vraiment askan wi li muy dund, li ñuy dund sonn nañu. Loolu rek laa amoon si lu may wax.
Waaw, métit lay doon rek, parce que yaakaar naa fii moom marché bi lañ tuddee marché boo xam boo tawee rek ñëpp ñëpp dañuy abandonné marché bi, parce que ku nekk xam na ne kenn ñun ñëpp kenn ku ne am nga atelier sa kër boo xamante ne préparé nga ko pour nawet. Nawet bi ñëwee da ngay quitté marché bi, loolu moom jafe-jafe la si ñun. Métti na trop nag, mais nag wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon ñu dimbali ñu si, parce que tamit boo xoolee tey chaque année nag ñu ngi def ay jéego, parce que ñu ngi ñuy jox essence, jox ay moto pompe ñuy génn ndox mi, mais boo génnee bu tawaatee rek après affaire bi day ñëw. Waaw, bu ñu sañoon nag honorable comme ni ñu koy waxee, moom mi nga xam ne moom la Yàlla dénk fii, mu dimbali ñu, jàppale ñu ñun waa marché Bambilor, defal ñu ay cantines yoo xamante ne ñun ñëpp dañ wala centre commercial yu mag yoo xamante dañ fay mën a nekk, parce que mooy suñu avantage. Waaw, te xam naa ne incha Allah ak ni ma ko xamee ak ni ma bëggee askanu commune am, gëm naa ne na ko def.
Waaw, wàccaay tabaski bi man maa ngi ci, maa ngi koy matale, mooy loolu noonu. Voilà. Non, man moom maa ngi koy gérer nice quoi. Waaw, maa ngi koy gérer nice. Dëgg la nag, dëkk bi metti na quoi, mais man moom sama côté man moom maa ngi koy gérer nice quoi, macha Allah. Non, man moom maa ngi koy doxal nice quoi, waaw.
Waaw, li nga wax dëgg la, ñu yëg ko lool nag. Dëkk bi moom métti na trop, métti na trop. Xar amagul, ñaw yi comme jigéen ñi ngay waxee indi nañ tissu, mais xam nga joxewuñ avance.
Yaay mujj jël sa xaalis di ci dugal di xaar di dundee yaakaar, mais métti na trop. Dëkk bi moom métti gi foo ko natt rek wees na, foo ko natt rek wees na ko. Dëgg Yàlla tar na trop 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 trop. Nit ñi am nañ bëgg-bëgg mais xaalis amul ci dëkk bi moom. Waaw, des na lu bëree bëree bëri bëri. Ñaw yi moom am na, mais nag xaalis amul moom. Jigéen ñi moom lijjanti nañ seen tissu indi teg, mais nag xaalis moom amagul moom. Après am na ñoo xam ne ñu lijjanti ñun defar leen mu rafet, toog di xaar di dundee yaakaar ba xam ne ñoom du ñëw, waaye tar moom def na ko. Ah, dëkk bi de xam nga rek ni ñu la koy wax rek mooy ñi njiit yi rek ñu war a liggéey, ñoo liggéeyul rek. Loolu laay wax rek, ñi ñaari ñi njiit yi. Comme ni demee ni tey fii ñu nekk nii, suñ monsieur le maire bi ay Macky Sall mi nekk ci président bi ñoo liggéeyul rek, ñoo deful seen wàll rek. Wax dëgg fa Yàlla dëkk bi moom képp ku ne méttiwul rek, wax dëgg fa Yàlla da nga wax loo ne dëkk bi dafa métti trop, surtout lu ñuy lekk. Bu fekkoon lu ñuy lekk sax yomb na sax xañ na ñu mën a wax, mais lépp lépp ñun li ñuy jaay nii sax dafa seer, dañ koy jëndee lu seer a seer a seer seer, dañuy dem ba yokk ñoo téer yi dañuy xuloo, métti lool, courant bi coupé kenn xamut. Waaw, dëkk bi moom métti gi foo ko natt rek wees na ko. Waaw, comme li may laajte mooy comme ki ñu fi nekkal muy monsieur le maire Ngagne Diop, ñu koy wax comme ñun waa marché bi chaque année dinañuy dund ndox mu métti, bu tawee dañuy dund lu métti, suñu bagage yi di yàqu, mu fas yéene jéem ñoo préparé. Comme ren ñu ngi wax Baye Waly la dénk marché yi, mu jéem ñoo préparé, surtout suñ maal bi nga xam ne ay salte la nekk, ñu ngi ñaan délégué Ibrahima Ka mu taxaw ci.
Di wax ne ñu ngi ci événement te alhamdulilah événement bi sant Yàlla bu baax, niñ ko foogee woon ak ni mu demee sant Yàlla. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Dëgg la nag am na ay jafe-jafe, réew mi métti na, waaye nag lépp ñu ngi ko doyloo suñu borom. Waaw, kon nag liñ ci am rek ñu xam ne loolu la. Te client yaa ngi ñëw ndànk-ndànk, ñëwaguñ nag à 100%, mais am nañ ci yaakaar ne incha allah dinañ teew. Mais nag moo tax ñu ngi ciy gën a góorgóorlu, lépp luñ ci mën it ñu ngi ciy def. Waaw, réew mi nag métti na, ñëpp xam nañ ne réew mi métti na, ba tax na ku ci nekk moom luñ naan sikki na lakkandoo rek, waaye amul fu méttiwut. Kon nag ñu xam ne noonu la demee, waaye te ñun ñëpp ñu doyloo Yàlla te ñaan Yàlla lii ñu jublu ñu yegg ci jàmm, nga paase ko ci jàmm, ñu yàgg ko fekkee ay at yu baree baree bari, Yàlla may ñu luñ ci def bu baax, wërsëgal ñu aussi xaalis bu bari buñ ci mën a demee. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Yonent bi. Ñu ngi leen di nuyu tamit yéen tamit bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen bu baax, di leen wax ne seen lii ngeen di def rafetlu nañ ko lool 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 lool, ndax suñ ko amutoon it dañ koy uti feneen. Kon alhamdulilah bañ ko amee ngeen ñëw di ñu ko defal, kontaan nañ ci yéen lool. Ñu ngi leen di gërëm ak yéen waa équipe bi yëpp, gërëm nañ leen, sant nañ leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waa, xat na moom, mais sant Yàlla. Instant bi nii xam naa ne tailleur ay jàmbaar lañu vraiment, ñu ngi def seen liggéey. Dëkk bee metti rek, mais ay jàmbaar lañu moom vraiment. Waa, kii moom sama tailleur la moom, man moom d'habitude fii laay ñëwoo événement. Waa, sama ñawu tabaski rek laa indi ak samay doom ak sama jëkkër ak samay famille quoi. Waa, jamono bi moom dëkk bi metti na moom vraiment, dañ ciy def rek, ndax boo xoolee daaw ñu doon jënd ay jasneer rek bazin riche cuub, ren moom da ngay obligé jënd brodé wala nga jënd bazin simple, wala ça dépend rek sa poche nu mu toll. Dépense yi bëri na, metti na vraiment, surtout ñun mère de famille mooy loolu. Waaye xale yi kay am nañu, ñu ngi débrouiller rek, xam nga fii moom Sénégal la waaw. Waaw, man moom garaawul, man moom xale yi bu ñu soloo rek ak sëñ bi, waaw, li ci des moom garaawul, amul problème. Tailleur yi, waaw, tailleur yi nañu comprendre client yi, waaw, nañu comprendre client yi, client yi tamit ñu mën leen comprendre ñoom tamit, ndax xam nga nit du jël ñëw téye ko pour rek téye ko, mais bu doon seen sago ñu ñawal nit ñi, jox leen seen i ñaw, jox leen ñu dem. Waaw, mais ñu comprendre tamit client yi toog tamit di xaar seen ñaw yeeg seen ñaw doom yi,